Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Waaw, vidéo wu El Cheikh bi moom seetaanoon naa ko yàgg na, mais wax dëgg Yàlla man nag jàpp ma woon ne lu sérieux la ci moom. Li mu doon wax, dama jàppoon ne kii yaramam dafa tàng muy wax, xëy na balaa yàgg mu génn ci li muy wax, mais moom dafa mel ni affaire bi daf ci dëgër, dafa mel ni ko samp sax ab diine bu bees. Waaw, man nag loolu moom xaw na ma jaaxal, ndax man ay vers 2017 laa njëkk a seetaan benn vidéo wam, mu di ci wax bay wax ne am na maqaama boo xam ne moom Yàlla jox na ko ndigal bis ni tey weeru koor moo koy jàpp fu ko neex ci at mi, weer wu mu tànn rek ne moom la Yàlla weer woowu lay valider mooy nekk weeru koor, ba ku ko weerul sax doo am woor. Fekk ñu tombeek ñu am benn conférence, man ci laa ci njëkk a wax, mais dañ ko doon ree parce que dañ jàppoon ni kii li muy wax nii du waxu nit wérul. Bon, encore yaram wee tàng mu di ko wax, mais da ciy génn balaa yàgg. Ndeke moom lu sérieux la ci moom, lu dëggu la. Waaw, di ci woote yu kenn xamul, tabax ko rek mu mel ni benn diine bu bees. Ah, ma ne lii nag mi ngi bëgg a rawatina bi ma gisee macha Allah ñu jaajëfal oustaz Makhtar Sarr di ci def taxawaay bu am solo, ñuy gën a vengé wu ci kawam, nga xam ne kon ñii li ñuy def dafa sérieux ci moom, te bari na ndaw ñu ko ci topp te gëm ko. Wallahi ñi ngi tooñ mag ñi, ñi ngi tooñ yonent bi, ñi ngi tooñ diine l'islam, parce que ñi ngi koy waxal loo xam ne nii amul. Man bu ma ko dégloo muy wax, sama xel yépp te la borom kifaaya waxoon rek lay def. Waa xasrati maata tariqu uli nuha wa qad iddaaha fajirun an fajirin. Mu ne wuy man, woo naa sama njàqare, woo naa sama tiitaange. Waaw, maata tariqu uli nuha, yoonu góor Yàlla ya deena. Waaw, bu dee genre El Cheikh gii ñoo fi des di woote, kàccoor yi di donnante, ku woote ba wàcc keneen jël. Semaine bu ne wala weer wu ne rek nga dégg picc mu taxaw woote, maay xutbu zaman bi, waaw, man maay xalifatullahi fil ardi, waaw, maay limaamul mahdi. Wa qad iddaaha fajirun an fajir. Moo tax mu ne góor Yàlla yi am nañ lu leen naqari, parce que rey nañu seen yoon yi. Xarru suxru fi ziyihim ahlal hawa. Nee na war nañu nitu bànneex. Xam nga nit ñi daf ci am ñoo xam ne luxe la ñuy jaamu, luxe, ñoom lu rafet lu neex, ñooñu la ñuy nax ci lan? Suxru fi zayihim, oto bu rafet, kër gu rafet, parce que am na ñoo xam ne luxe la ñuy jaamu. Su ko defee ku ko gis ne ah affaire bi Yàlla la, ndax ma ngay avancé, ndax ma ngay gën a yokk, xaalis baa ngi gën a bëri, taalibe yaa ngi bëri, oto baa ngi bëri. Waaw dëgg la, luxe bi de am na moom, taar bi ci biti de am na, waaye wa tajarradu min kulli xuluqin tahirin. Mu ne wallahi danoo rafle ci jikko ju rafet, dañoo rafle ci jikko ju laab. Jullit du fen, te fen mi ngi yem ci wax ne yow am nga maqaama, am nga cër boo xam ne weeru koor Yàlla moo la jox ndigal, yaa koy jàpp fu la neex ci at mi, te weer wa nga jàpp weer woowu la Yàlla di valider, bokkul ak weer wi ne ci alquran. Ba pare nag li gën a garaaw lu mu ci wax lu ne mbubbalee ko nitu Yàlla yi, Cheikh na Tidiane, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani rek, nitu Yàlla yu mag yooyu, lu ñu wax wéer ko ci ñoom. Yéen a ngi tooñ nitu Yàlla yooyu, yéen a ngi yàq deru mag ñi. Amma alxiyaamu fa innaha ka xiyaamihim wa ara nisaa alxayi gayra nisaihim. Borom kifaaya nee na wallahi comportement bi day mën na niroog gaaya, bu solo ba wàcc nga ne ah kii nitu Yàlla yi la, waaye gis nga biir ga dara newu ci, parce que dara du Yàlla. Waaye amal xiyaamu fa innaha ka xiyaamihim, ak ne nitu Yàlla yi di comporte woo, nee na comportement bu mel noonu la yor. Waaye wa ara nisaa alxayi nag gayra nisaiha, mooy la ne ca biiram ak la ne woon ca biiru nitu Yàlla ya moom du benn, ndax biiram dara newu ci lu dul àddina, lu luxe rek moo ca ne. Nitu Yàlla yi nag Yàlla rek a nekkoon seen biir. Moo tax El Cheikh ku war a def attention la. Gis nga li suñu borom di wax, wa kadalika ja'alna li kulli nabiyin adwan shayatina al insi wal jinni yuuxi baaduhum ila baadin suxrufa al qawli gurura. Te ku ko mën na ko jàngal El Cheikh. Moo xam nga El Cheikh dafa ku doy waar la nag. Moo tax ñi muy nax tamit ku yebu bañ leen a xas, parce que El Cheikh ku doy waar la, mën na nax ku nekk, Yàlla xam na ko, mën na nax ku nekk, parce que nandite la, ni nga koy gis noonu, xel mi rëy na. Waaw, soo ko dégloo mu wax, bu la Yàlla dimbaliwul rek boo moytuwul dina la convaincre. Suxrufal qawli xurura mooy lool, ay wax yu rafet yu taaru. Bañ demee ci xadara ba, maag yonent bi ñoo toog, yonent bi sukk, Seydina Cheikh ñëw feranku laayu, ma ñëw toogee ne ma ne waxin bi sax daa jubul. Yonent ñëw sukk ñaari bëti oomam, Seydina Cheikh ñëw feranku laayu ci wetam. Dafa nga ne Seydina Cheikh dina feranku laayu, yonent bi di sukk ci kanamam. Waaw, ay wax yooyu boo demee ci xadara ba keroog bi ñu demee, man maa jiite yonent bi julli juma, ma ne ko alku nga nag. Waaw, su ko defee dof yi nga xam ne bànneex rek la ñuy jaamu, mu di leen nax ci wax yu neex yooyu, bu demee xadara ba, loolu mooy suxrufal qawli xurura. Waaw, comme moom nag affaire bi daf ko préparé, waajal ko, français la jàng, jàng communication, am pédagogie, wax di nax ay nit rek di dem. Mais nañ def attention ci moom, ku doy waar la. Woote na lu ne, wani woote na xalifatullahi fil ardi, xutbu zaman, xutbul aqtaabul kabir, limaamul mahdi, lu ne woote na ko. Waaye woote yooyu yëpp daal na xam ne dara la ci dul dugal bàmmeel, lépp fii lay yem ci kaw suuf. Yii muy woote nii amul benn njëriñ. Yàlla laaju ñu nekk xutbu, laaju ñu nekk dara, lim ñu laaj mooy ñu ragal Yàlla. Kon El Cheikh ragalaat Yàlla. Nan la nit mën a toxalee weeru koor ne Yàlla nee na ma léegi bis ni tey weeru koor may naa la ndigal, yaa koy jàpp fu la neex ci at mi, soo ko jàppee fu la neex ci at mi, weer wa yonent bi jàppoon ñu toxal ko, dëggal weer wi nga wax. Loolu dëgg la, Loolu fu muy nekkee dëgg? El Cheikh li muy def nii du lu baax te jëmul kër. Te ñun nag seetaan moo ñu yàq. Sénégal léegi seetaan gi dafa ëpp. Mais man maay taw, man maay xutbi bi, lépp ci man lay jaar, maay jiite yonent bi julli juma, weeru koor mën naa ko toxal, Yàlla ma jox ndigal, nee na naa ko toxal ci at mi fu ma neex. Ndeysaan, bi mu waxee loolu, ginnaaw ko quelque temps rek ma gis ñu jox ma benn vidéo muy julli taxaw ci benn matelas, ñaari taalibeem di ko upp, ñaari taalibeem di ko upp, ñaari taalibeem di ko upp. Kii mi ngi julli booleeg di upp, ki ci des moom julliwul sax, moom daa taxaw rek di ko upp. Ah, parce que fi ñu nekk dafa tàng. Ma ne maa ngi door a comprendre kii li taxoon mu ne Yàlla may na ko moom mu mën a toxal weeru koor yi fu ko neex. Kii boo muy tuul weeru koor yi bu ko toxalee ci sedd ba la jëm, parce que ñemewul tàngoor. Koo xam ne tàngoor doo nga tax ngay julli ñu lay upp, kooku weeru koor bis boo dugalee ci bopp nit ñi ne Yàlla may na la nga toxal ko ba ñëpp d'accord, wallaay ci sedd ba la ko jëmee, parce que ñemewul tàngoor. Moo tax li muy def nii baaxul, parce que nitu Yàlla du wax lu dul dëgg. Yàlla du jox beneen mbindeef ndigal pour muy toxal weeru koor. Ngeen baal ñu wax bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.